Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen ay programme météo. Tey ci digg bëccëg gi ba tey mu ngi taw fii ci Ndakaaru, te lu ni mel dina daal di wéyandi daanaka ci dëkk bi yëpp ak ay taw yu ànd ak ay dënnu. Suba dinañu am ay niir yoo xamante ne dina daal di fës loolu fële nga xamante ne moo di ca bët gànnaaru réew mi, waaye it ci boori Ndakaaru. Ñu xool li nga xam ne moo di image satellite bi, li mu ñu daal di andil mu di daanaka réew mi yëpp mu ngi am ay niir yu fees del ci biir li nga xam ne moo di ngelawu alizé yi ak it ngelawu mousson yi ñu ngi daal di duggit ci biir réew mi. Tey ci guddi dinañu am ay taw yoo xam ne mu ngi daal di wéyandi ba tey ji fi nga xam ne moo di Ndakaaru, Thiès, ca Mbour, waaye it ca bët gànnaaru réew mi, digg réew mi ak ci pencu bi, waaye it fi nga xamante ne ni moo di ci bët saalum réew mi dinañu fa daal di nemmeeku ay taw yu ànd ak ay dënnu. Li nga xam ne moo di température yi nag dinañu daal di wéyandi di jëm fi nga xamante ne moo di 23 di température bi nar a gën a ndaw ci guddi gi, dinañu ko daal di nemmeeku fi nga xam ne moo di Thiès, waaye it dina dem ba fii di Kédougou. Dinañu am lu toll ci 24 ci température fii ci Ndakaaru jëm ba fi nga xamante ne moo di Mbour. Ci digg réew mi dinañu am lu toll ci 25 jëm 26 ci température, 25 ba tey fi nga xam ne moo di Louga, Linguère ba fi nga xamante ne moo di Podor jëm sax ba Bakel. Li nga xam ne nag moo di température bi gën a kawe ci guddi gi moo nar a doon 28, ñu nar ko nemmeeku fële ca Saint-Louis ak it ca Matam. Suba nag dinañu daal di gis ni taw yi ak dënnu yooye dina daal di wéyandi ba tey fi nga xam ne moo di ci zone Casamance bi, ci digg réew mi, waaye it ci penku bi ba tey fi nga xam ne moo di bët gànnaaru réew mi ak it fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Donc dinañu fa daal di am ay niir yoo xamante ne dinañu daal di fës loolu, waaye it mën na andi ay taw, waaye yu néew, lu néew lay daal di doon. Si bésu suba bi nag dinañu daal di nemmeeku ne li di taw yi ak dënnu yi dina daal di wéyandi fii nga xam ne moo di zone Casamance bi, ci digg réew mi, waaye it fi nga xam ne moo di ci penku réew mi, fi nga xam ne moo di ci bët gànnaar ak it Ndakaaru ak li ko wër. Dinañu daal di nemmeeku ay niir yoo xamante ni mën na andi ay taw, waaye lu néew lay daal di doon. Bu ñu ñëwee si température yi, dinañu daal di gis ni ñu ngi ak 32 fii ci Ndakaaru ak Mbour, di température bi nga xam ne moo nar a gën a ndaw ci bés bi. Dinañu amit lu ni mel fii ci Ziguinchor, waaye it Kolda. Ci digg réew mi dinañu am lu toll ci 33 jëm 34 ba 35. Fi nga xam ne nag moo di Tambacounda dinañu fa am lu toll ci 34, Kédougou ba tey 33. Ca bët gànnaaru réew mi nag fa la ñuy daal di nemmeeku température bi nga xam ne moo nar a gën a fës ci bés bi, muy ca Podor. Dinañu fa am lu toll ci 37 ci ay température, 35 ba tey fële ca Saint-Louis, Matam 36 ca Bakel. Li la ñu leen andiloon ci seen ay xibaaru météo. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte dañu topp ci suñu ay plateforme digitale. Maa ngi leen di jox dig daje suba.